Alquran dafa indi ñaari niveau. Li yàllay sédde, noppal ca sa bopp, bu la ca séddee fa xayrun, bu la séddul yéeneel ka mu sédd lañu ko sédd. Te mooy yi mu fi tudd biig, ñaari domaine rek fi nekk, domaine nubuwa wala domaine wilaya. Mais bi ci gën a am solo mooy li mu tudd ni moom la sunu maam be Seydou Nourou waxoon, di ko wax ci wàllu Sëriñ Babacar, li mu ko waxoon ni ko sa baay nanguwul woon foye bakkani jaam yi, moo tax moom it nanguwul ku foye bakkanam. Waaw, mais gis nga wàllu xatmiya bi mu doon waxtaanee noonu, nga léeg-léeg ci wàllu rek ndeysaan bañ a gêné wala bañ a sax, nga gis léeg-léeg mu jub dara ba ci yàgg nga gis mu contourné waat ko, waaye dangay waru ci àdduna. Mais coono bi yonent bi daj pour Cheikh nangu xatmiya boobu, bi ci gën a yéeme charte bi mu leen jox mooy in kuntu baban lin najaati. Fa naam, wa illa fa ayu fadlin kaana lii. Am ñu ko traduire beneen façon waxin. Waaw, waaye fekk na Cheikh gisul grade bi, grade biñ koy jox, xatmiya bi intéressé wu ko, mais résultat bi mu mën a obtenir ci xatmiya bi moo koy intéressé. Te moo di ku ma àndal te mënuma ko servir ci façon bu ma koy protéger ci lépp lu koy lor, bu ma ko amewul ci boobu cadre soxlawuma ko. Xam nga bu fekkee ni da ngay yóotu cër pour nomination rek jaru ko, mais il faut que cër bi nga xam lan la man servir ci ñi nga àndal. Mais jëmmi rek ay grade nii ñu tappal la ko, loo koy doye? Wax naa ko fan yi passé, billahi wal kitaabi, am na njaboot yu ko fekkee, ma ni leen man di bu Yàlla bu ma taxawoon Yàlla indi al maqamatil ulya tegal ma nii, tegal ma xol bu set nii, ni ma tànnal bu la ci gënal ma jël xol bu set. Waaw, waaw, waxin la. Waaw, du tere nag cadre cynisme bi mu wax ci la bokk. Seen cër la, xam nañu it lu tax ñu di ko doxalee noonu, ay cynisme lañ koy tudde, mais genre rigueur la rek. Waaw, parce que am na loo xam ni itam ku koy yenu doo man defi comme le commun des mortels. Ay cadre la nag, cadre yoo xam ne bu ci ne léeg-léeg nga wàcc, léeg-léeg nga yéeg, léeg-léeg nga nekk ci diggante bi. Waaw, le cadre d'en haut, le cadre d'en bas et le cadre intermédiaire. Waaw, bu ci ne ak façon comportement bi muy laaj. Waaw, bu ko defee nag, comme am na cër boo xam ne moom Yàllaa koy joxe, waaye am na ci bu nga xam ni mooy buntu bi ci des, te mooy wa tilka al amthal nadribuha linnaas laallahum yatafakkaruun. Gis nga tafakkur dafa am solo.
Maanaam li wolof di wax ni lu yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa commencé di woote wàllu lislaam bi, ñu la jël ko wét ca Makka, sonal ko, sonal ñi ko njëkk a wuy si, mayu ñu leen jàmm, xeetu xatal, xeetu metital, lu ñu xam ñu def leen ko. Ba yonent bi yegg ci yëf bi sonal ko, mu daw Taayif pour seeti nijaayam ya nekk foofu ndax dinañ ko mën dimbale pour jéem ko protéger. Yàlla def ba mu demee ba Taayif, mag ñëwoon ca dëkk ba fexe ba jël xale ya woon ca dëkk ba, ñu jëli xeer sànni ko xeer yi ba xaañ ko moom yonent bi. Mais au lieu mu mer sànni giñ ko sànni xeer, merul xeer yi, dafa téen rek xool asamaan ni ko Yàlla, lii nii bu ko sa mer lalu rekk baax na. C'est très important. Yàlla li xew nii ñu sànni ma xeer, bu ko sa mer lalul rekk baax na. Pour wax la Yàlla dafay am langage bu muy waxe ci circonstance bu nekk. Léeg-léeg langage bi nekk verbe, mais léeg-léeg langage bi nekk pierre. Sànni xeer langage la. Moo tax bala gaa yi mer ci ñi la sànni xeer, war nga jéem étudier message bi mu àndal. Est-ce que meru Yàlla la wala du meru Yàlla? Mu dellu ci li góor gi waxoon ni Yàlla bu ñu meru Yàlla bett. Ba tax na am na koo xam ni boo ko xoolee war a mën a gëm ni la muy def làmbatuwu ko, parce que yi ñu fi xëccoo lu mu fi soxla woon rekk kenn du ca jot. Mais dafa tolloog bés ca Makka dañu dajaloo ni dañuy def feet ca Kaaba ga. Ñépp daje ca Kaaba, kenn desul. Booba ci jamono jaahiliya la, yonent baa nga fa Muhammad, mais booba wax yu bi ñëwagul. Ñu daje ca Kaaba ga ni dañuy feetu, feet boo xam ne dara desul. Ñu demee ba ci biir feet ba, am ñetti mag yu xoolante, xooli nu teeñoo génn waxante ay baat. Ba ñu génnee ba ci biti ñoom ñett, ñu ne ah, waaye dëgg Yàlla yëf yi xumb na, Itam nag war nañoo laaj sunu bopp, ñun mag ñu toll ni ñun, ñëw nit dañuy feetu te di ko feetal ci lu day ni Kaaba gi nga xam ni dañu wax ni mooy symbole yi sacré yëpp, di feetu sàngara si fees del, jigéen yi di pàkkar ci façon bu mu gën a yéeme, coow li kenn déggul, bu neexee it jëmul kër. Kon nag mag war naa xam ci lu mu war a dugg ak lu mu warul dugg. Ñoom ca la ñuy génne ca feet ba dellu seen kër. Waaye gis nga geste boobu ñu taawil ko ci benn waxinu wolof, mooy li wolof di wax ni peccum liir bu neexee dañoo téye ca mbagg ya. Ñu ne waaye peccum liir lañu wax, waxuñu mag mu dem ba deseetul dara ni dafay fecc feccum liir, te ku jàppul ci mbaggam mu mere la. Xamuloo ne li xew fii ci Sénégal coow li yëpp loolu mooy le fond du problème. Ay mag yu feccul ba ñu nekkee liir, xaar ba nekk ay mag yi jëmm ni dañuy fecci feccu liir, te ni ku jàppul ci seen mbagg ñu mere la. Ñi ñuy mere dinañu bare, parce que am na ñàkk fayda goo xam ni xale bu ñu yar moo xam boppam xaju ca.